بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 241, muy di numéro 241 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ci waxtaan wi weesu ñu tàmbali woon ci jàngat jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci histoire am ak i waxam ak i jëfam, pour mën a yore jikko yooyu ngir man ko cee roy moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñu am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Xaritoog borom bi ci ñetti mbir yii lañ koy amee. Ba ci njëkk mooy ci pas-pas, mooy lépp lu aju ci gëm Yàlla, gëm lépp lu ñu Yàlla gëmloo, ñu gëmee ko nañu ko borom bi tabaraka wa taala gëmee digale. Loolu moom la ñu tuddee pas-pas. Suñu pas-pas buñ ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fase woon ñu fase ko ca, kooku dañuy ca la ñu Yàlla gërëme. Ñetteel ba mooy ci ay jaamu Yàlla, mooy bépp mbir bu ñu Yàlla digal ne nañ ko def, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ko, loola ñu cay jaamoo borom bi tabaraka wa taala. Moo xam ay julli la, moo xam ay woor la, moo xam aj Makka la, moo xam jihaad la, moo xam tudd Yàlla la, moo xam jokk mbokk la, moo xam sarxe la, yépp loo xam ne rek borom bi digal nañu ko ci ne nañ koy def, loolu ñu koy def di ci jaamu borom tabaraka wa taala. Ñetteel ba mooy ay jikko yu rafet. Ay jikko yu rafet yooyu boo ko dee seetlu day dugg ci deuxième kuréel bi ñu tudd muy jaamu Yàlla yi, parce que jikko yépp Yàlla digle na ko, kon yépp booy koy def ak jaamu Yàlla la. Waaye ñaare buñ fa waxee jaamu Yàlla daal tudd ca wet ga jikko, jaamu Yàlla yi ñu ngi ci gën a jëm jublu yi nga xam ne sa digganteeg sa borom la. Jikko yi nag mooy yi nga xam ne Yàlla dala koo digal tem jëm ci sa digganteeg say moroom, maanaam dëggu, booy wax mu doon lu dëggu, sa jëflante doon jëflante bu dëggu, maanaam muñ wala boog wóor, doo lekk alali kenn, doo wor kenn, fegu ba doo dem ci jigéen ñi nga xam ne lewuñ la wala yu mel noonu, tabe ba mën a génne ci sa alal di ci dimbali ñi ngi ci war a dimbali, bañ a nay, ndax nay mooy tax ba doo mën a joxe. Ki nay day yor xaalis waaye danaan bu ma ko génnee damay ñàkk, kon du ma ko génnee. Gis loo xam ne war na caa financé, borom bi bëgg na ko ca financé, Gis na jàkka ju ñuy tabax, gis na école ba, gis na ku ñàkk ka, gis na ku feebar ka, yépp. Waaye day bu naree génnee rek yi xol bi daal di bañ, daal ne ko yii boo génnee kon nangam ak nangam da nga koy ñàkk, wala boog sa alal ji day dem, mu daal di dugalaat ci poche. Mboolem jikko yu baax yi, loolu mooy tax nit ki nekkee ci àdduna nekkin wa gën a rafet, waaye mooy tax nit ñi di jariñoo ci moom te lépp luy loram mu ñu mucc ca. Moo tax jikko ju baax mooy kafful ada wa bazlun nada, mooy lépp luy lore rek nga bàyyi ko, lépp lu baax it nga di ko joxe. Loolu mooy jikko ju rafet. Loolu nag bu nekkee ci nit ki day mujj jural nit ki mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Ñu doon wax ne buñ koy jàngat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàngat histoire am, di jàngat ay waxam, di jàngat ay jëfam, loola daf ñuy jural ay mbir. Ñu tolloon ca mbir yooya, tuddoon ca ba ci njëkk mooy dañuy gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel ba mooy dañuy bari lu ñuy julli ci moom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy jàngat histoire am da nga koy tudd lu baree baree bari, te tudd googu foo ko tuddee rek da ngay julli ci moom. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom ki nay mooy kiñ ma tudd fi moom te julliwul ci man. Ñu doon leeral julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban importance la am, ndax mooy tax ñu mën koo jox gëdd am, mooy taxit duñ ci tàyyel, mooy taxit lu mu bari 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 duñ ne bari na, nañ ci duñ ñu gàttañ lu ci, waaye day tax ñu gën cee sawar. Julli googu ñuy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ngëneel yi ci root, moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba bi tudd Abu Talha al Ansari radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mës a xëy, daa di nekk koo xam ne tayibu nafs la, mooy ku kontaan bég. Nee na ñuy gis ci kanamam mbégte mi, mooy comme nit masalan xabaar bu neex bu ko dikkalee, da nga boo ñëwee rek boo ko xoolee da nga koy xam. Ñu ne ko yow yonent bi tey daal da nga xëy bég lool daal, ñi ngi gis ci sa kanam mbégte mi. Mu ne waawow, ndax daa am lu ma dikkal lu jóge ci suñ boroom, mu ne ma képp ku julli ci yow ci saw xeet, Yàlla dana ko ca bindal 10 tuyaaba, faral ko ci 10 bàkkaar, yëkkati ko ci 10 garaat, ba pare delloo ko lu mel ne moom, mooy Yàlla daal di julli ci moom, julliwaat ci moom. Xadis boobu xadis bu wér la, mi ngi ci saxiixu targhib wa tarhib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di waxaat ci xadis boo xam ne Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko soloo ne yonent bi nee na dee leen bari lu ngeen di julli ci man bisub àjjuma. Am bis yëpp moom nañuy bari lu ñuy julli ci moom, waaye bisub àjjuma nañuy gën a bari lu ñuy julli ci moom. Fa innahu ataani Jibrilu aanifan an rabbihi azza wa jalla fa qaal ma ala al ardi min muslimin yusalli alayka marratan waxida illa sallaytu ana wa malaikati alayhi ashran. Nee na ndax Jibril def maa dikkal léegi mu ne ma amul benn jullit bu nekk ci kaw suuf boo xam ne dana julli ci yow benn yoon lu dul ne man Yàlla maag samay malaaka danañ julli ci moom 10 yoon. Kon heure boo waxee allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, maam julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, na la leer ne Yàlla ak i malaayikaam, malaayika yi nañ toll Yàlla rek ko xam, ñoom ñépp julli nañ ci yow 10 yoon. Loolu kon lii xéewal la gu rëy goo xam ne ku ko xam, lii ku ko xam da nga ci bari looy julli yonent bi sallallahu alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan lañ bëgg? Mooy Yàlla bëgg ñu. Lan la ñuy wut? Yàlla gërëm ñu. Waa ki nga xam ne nag daanaka waxtu wu ne rek Yàllaa ngi julli ci moom, malaayka yaa ngi julli ci moom, ndax lan? Moom mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxoo gum ko saxoo, taqoo gum ko taqoo, koo kay am na la bëgg ba pare. Koo xam ne daanaka man nga ne duñ toog 5 minute lu dul ne Yàlla dana julli ci moom 10 yoon, wala sax doo toog 4 minute lu dul ne Yàlla dana julli ci moom 10 yoon, ndax kooku amul lim bëgg ba pare? Ah kay am na ko, kooku moom raw na ba pare, raw na. Ñaareel ba mooy julli gi ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam bëgg ñu, waaye day tax moo ñuy bari lu ñuy ñaanal. Moom yonent bi mu wax ne Inna lillahi malaikatan sayyahin yuballighuni an ummati salaam. Nee na Yàlla dafa am ay malaayika yoo xam ne dañuy dox di wër ci kaw suuf, ñoo may jottali nuyoo yi ma sama xeet di nuyu. Maanaam heure boo waxee assalaamu alayka ya rasulullah wala nga nuyu ko rek, yooyu malaayika dañuy jël nuyoo yooyu daal di ko koy yónni, daal di ko koy dem jox ko, ne ko diw de nuyu na la, diw nuyu na la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne xaysuma kuntum fa sallu alayya fa inna salaatakum tablughuni. Nee na fu ngeen man di nekk rek di leen julli ci man, ndax seen julli yooyu ngeen julli ci man day ñëw, daf may jot, day ñëw ci man. Julli gi ngay julli ci yonent bi mooy ñaanal gi nga koy ñaanal, mooy sallallahu wa sallam ala nabina, wala nga ne allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim, wala nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Maam gépp ñaanal gi ngay ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat ne amul kenn ku may nuyu lu dul ne Yàlla dana delloo ci man sama ruuma, delloo ko nuyoo ba. Masalan même boo fekkee nekkoo ci wetu bàmmeelam, waaye dangaa nekk fu sori, daal di koy nuyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day delloo ci moom ak ruwam mu nuyu la. Xadis boobu xadisu Abi Hurayra la, xadis bu wér la. Nee na waat Yàlla dafa wax digal am malaaka moo xam ne mi ngi ci sama bàmmeel, jox ko turi mbooleem mbindeef yi. Nee na kenn ci mbindeef yi du julli ci man lu dul ne malaaka moom dana ma jottali turam ak turu baayam, ne ma diw doomi diw julli na ci yow, diw doomi diw julli na ci yow. Ah, kon de kuy julli lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saw tur moom yonent bi dana ko ràññee lool, ndax daanaka bu toogee tuuti rek ñu ne ko diw doomi diw julli na ci yow, diw doomi diw julli na ci yow. Bu yàggee nag yonent bi dana xam ne kii ah ku ma bëgg la lool. Ñi gën a bari li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo gën a yay ci yonent bi ci jege ko yawmal qiyaama. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu moo ko solo, mu ne inna awla nnaasi bi yawmal qiyaama aktharuhum alayya salaatan. Nee na ki gën a yay ci man yawmal qiyaama mooy ci jege ko ak sës ca moom, ànd ak moom, mooy nee na ki gën a bari lu muy julli ci man. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li ñuy yëkkati bañ bokk ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofee, nekk ak moom, bokk ci ñi ko gën a jege, ñi nga xam ne dañ koy gën a jege. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku julli ci man ak julli, ya malaayka yi dañuy julli ci moom feeg mi ngi julli ci man. Nee na nag jaam bu ne moo xam bu ko neexee mu tuutil wala mu baril, waaye daal fii yaa ngi toog di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay malaayka moom, malaayka yi ñi ngi julli ci yow ba keroog ngay pare. Xadis yi may tudd yépp xadis yu wér la, boo ci dégg rek man nga ko daal di jëfe, ndax fekk na wóorliku nañ ba yëg ak wéram, ndax kat mbirum diine la, bala ñu ca jottali dara day fekk ñu xam ne lii wér na bañ man koo jëfe. Ubay ibnu Kaab dafa wax ne yow Yàlla, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de damay bari lu may julli ci yow, ñaata laa lay defal ci sama julli, maanaam bu may julli, bu may ñaan, ñaata laa lay jagleel? Mu ne ko loola soob. Mu ne ko teema laa defal kaar bi, maanaam samay ñaan kaar bi yépp ma def, ma ñaanal la ko yow, julli ko ci yow. Mu ne ko loola soob, waaye boo doolee moo gën ci yow de. Mu ne ko teema laa defal kon xaaj bi, maanaam bu may ñaanati xaaj bi yépp ma toog rek di ko julli ci yow, bu ma paree door a àggale samay ñaan. Mu ne ko boo ko defee day defal loola soob, waaye boo doolee day moo gën ci yow de. Mu ne ko kon teema la ko defal ñaari ceer yi. Mu ne ko defal loola soob, waaye boo doolee moo gën ci yow de. Mu ne ko teemaa kon fop samay ñaan yépp rek def ko muy julli ci yow, nga xam ne bu ma toogatee di ñaan, au lieu que may ñaan damay toog rek di julli ci yow ba waxtu wa jeex. Mu ne ko boo ko defee day lépp lu la jaaxal kon dees na la ko fegal, te dees na la jéggal sa bàkkaar. Boo ko defee lépp lu la jaaxal danañ la ko fegal te danañ la jéggal sa bàkkaar. Ci beneen riwaayam mu ne ko kon Yàlla dana la fegal lépp lu la jaaxal ci mbirum àdduna ak mbirum àllaaxira. Lépp Yàlla dana la fegal lépp lu la jaaxal ci mbirum àdduna ak mbirum àllaaxira. Loolu kon mooy wan ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day far bàkkaar, waaye dafay dindi ay njàqare.
Maanaam problème yi ngay am ci mbiru àdduna yépp, boo dee bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi da koy dindi. Ndiki noonu njàqare yalay xaar àllaaxira, nit ki boo duggee ci sa bàmmeel mën nga faa fekk ay njàqare yoo xam ne, ay jafe-jafe yoo xam ne, waaye boo doon bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yooye day dem, loolu da koy dindi. Lii lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon nag nañuy bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci ñaan yi ñuy ñaan sax, dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ñuy ñaan, ndax loolu mooy tax ñu nangu ñaan gi. Loolu am nay asaar yu ci rot yu jóge ci saxaaba yi. Bokk na ci asar bi rot ci Ali radiyallahu anhu, mu ne kullu du'ain mahjubun hatta yusalla ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bépp ñaan dañ koy xaj, mooy baare ko, du yéeg mbate ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bu mel noonu nag, asar bu mel noonu, dañ naan ab xadis lay doon, parce que lu mel nii Ali mënu koo waxe ci xalaatam, waaye lu muy dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Niki noonu jëlee nañ it ci Umar ibn al-Khattab, moom it mu wax wax ju xaw a mel noonu. Nee na inna du'aa mawqufun bayna as-samaa'i wal ard, laa yas'adu minhu shay hatta tusalli ala nabiyika sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ak ñaan dañ koy taxawal ci diggante asamaan ak suuf, dara du ca yéeg mbate nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu wér na jóge ci Umar ibn al-Khattab, wér na jóge ci Ali ibn Abi Talib. Loolu li muy tekki mooy ñoom dañ koo dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbir yi mbiru xayb la, ñoom mënuñ koo xam te fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamalu leen ko. Kon ñi ngi bëgg a dugg ay bind yoo xam ne lu ñuy wax rek daanaka dañ ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci ak dundam la ñuy dugg, ay jikkoom, ay waxam, ay jëfam. Nañ fexe ba tàmmal suñu bopp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu dul loolu it fuñ toog nañ koy baril, maanaam bis bi na bokk ci suñu programme ci bis bu set buñ xëyee, mooy yonent bi moom day am cir bu rëy rëy ci suñu waxtu woo xam ne dañ ko koy jagleel di ko julli ci moom. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Loolu moo gën ci ni ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo ko mënul noo manee rek, même boo mënul arab bi sax, del wax yàlla na ko yàlla dolli xéewal te muccal ko, yàlla na ko yàlla dolli ay garaat, yàlla na ko yàlla dolli njéggal. Loo koy ñaanal, ñaanal yooyu nga koy ñaanal mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي،